Boo nee Ndiéguène, suñu xel dem ci Birame Souleye, ah.
Voilà.
Foofu la bokk, n'est-ce pas?
Effectivement.
Waaw, tey jii mu nekk ci xat-xat, war a janoo. Tey dafa am ay retour de parquet yu bari. Tey jii war na janoowaat ak procureur, n'est-ce pas?
Ñoo ngi koy wax.
Waaw, pour que ñu xool ci dossier am ginnaaw kaddu yu mu yëkkati woon jëmee ko ci président Macky Sall, ginnaaw ba mu nee du am ñetteelu mandat. Kaddu yooyu la nag jural ko tey jii ñu téye ko. Mais yéen, au niveau de Thiès Pastef, ngeen def ci conférence de presse. Lan lu tax ngeen jàpp ni war nañu am yitte ci moom ngir wax ngir ñu bàyyi ko ginnaaw bu mu jégaloo?
Waaw, parce que Yàlla dafa dogal li mu dogal. Birame Souleye ci boppam, donc bi mu jàppee li moom rëccale na, donc je pense que la mu ci teg looloo ëpp solo. Donc yaakaar naa loolu la jullit war a def. Moom mooy jéggalu. Donc def na ko donc à travers une vidéo, à travers donc un communiqué. Ah, ñu bari nag nangu ko ci Sénégalais yi, te jàpp nañ ni donc looloo ëpp solo. Ah, lu tax nag donc ñun ñu jàpp ni Birame Souleye sa place n'est pas en prison? Parce que Yàlla dafa def li mu ko def, mu doon kilifa, bëri njariñ lool, bëri njariñ ci askan wi, bëri njariñ ci liggéey bi, moo xam au niveau de l'Assemblée nationale, moo xam donc au niveau de la commune de Thiès Nord bi nga xam ne donc moom mooy maire bi, ak feneen ak feneen. Ah, ñu jàpp ni nag donc kilifa gu toll ni moom mënoon na rëyal boppam, donc bañ a jéggalu. Mais comme que wàcce na boppam, wane ni moom doomu aadama kese la, donc nit la, dafay juum. Jàppoon nañ ni kat bu jéggaloo, surtout nag mu sekk ko ak moroomu jullitam, moroomam boobu waroon na ko mën a jéggal rapidement. De ce fait que donc coow li yëpp bañ a agsi fii, donc mu agsi, ñu mu retrouver donc sa liberté, delluwaat ci liggéeyam, donc continuer amal njariñ askan wi.
Mais est-ce que jàppal leen ni Birame Souleye peese na wax ji avant muy wax dëgg-dëgg? Parce que wax joo xam ne koo xam ne reetaan sax du la ko baal ci internet, du baal sax ay nit say nit ci communiqué. Parti bi, boo xoolee bureau politique bu Pastef, ñëpp ñi ku ci nekkul kaso yaa ngi ci loxo yoon. Moom mu doon koo xam ne depuis quelque temps gis nañ ci côté communication parti bi ak enjeu bi am Assemblée nationale. Loolu il faut que ñu bàyyi xel ci bureau, ci vice groupe parlementaire bi mu jiite. Tey jii kooku bu demee bay jël kaddu ci mbooloo, est-ce que mënu woon peese kaddu yi balaa muy yëkkati lu mel noonu di ko wax? Parce que ñu bari ñu ngi naan état bi na jégale, c'est bien, nañ jégale, nan bàyyi. Mais benn kàddu gi tuutiwul, mais dafa jéggi sax suñ réew ba dugg beneen réew. Waaw, est-ce que loolu du woon problème?
Waaw, bon, très souvent loolu ñoo ngi ko ci wax naan donc kàddu gi jóge na Sénégal donc ba dugg ci beneen réew, mais jusqu'à présent fii gisaguñu donc l'état ivoirien wala donc le gouvernement ivoirien donc def ci communiqué wala wax ci Wala ambassade bi donc et cetera.
wala ambassade.
Donc souvent li may wax rek, moom la mu wax, donc li mu mujjee wax moo ko ëpp solo, moom mooy donc kàddu njëggal yi. Bon, Birame nag, ku ko xam-xam ni donc c'est un homme boo xam ni ku baax la, donc ku yaru la, ku ñu yar ci diine la, ku dul gaañ nit la. Très souvent buy intervenir ci groupe WhatsApp yi nga xam ne sax ñun ñoo ko bokk ak moom, donc c'est pour recadrer les gens. Souvent ku wax loo xam ne waroo ko woon a wax wala nga bind loo xam ne waroo ko woon a bind, dafay dugg ne la li nga wax wala li nga bind waroo ko woon a def, parce que lii ak lii la ñuy xaar ci yow. Donc nit bu demee bay joxe donc leçon yooyu rek, kon ça veut dire que looloo nekk ci moom. Donc dañoo jàpp ni donc lu rëcc la rek, te for naa ci woyu bay ñi nga xam ni ñoo ko njëkk a woo après donc le point de presse, après conférence de presse bi, ñi nga xam ne donc njëkk nañ ko woo téléphone, li mu leen wax mooy: Yàlla xam na ni waxuma ko dara, dama doon kaf. Parce que loolu noonu la ko Yàlla bindee. Donc bu ñu toogee ci jotaay, lu mu doon kilifa kilifa dafay wàcce boppam. Moom mooy animé, moom mooy donc coqataan nit ñi, moom mooy créer donc de l'ambiance, nit ñi reetaan et cetera. Donc il est naturel non non.
Est-ce que peese na ay responsabilités?
Waaw, bon, xam nga peese responsabilité, très souvent ki koy def.
Parce que problème bi du moom mu wax, man amuma problème ak Birame Souleye, mais ñi mu ko séqal. Xam ne duñ maye dara. Man mii toog fii sax duñ ma may dara.
Waaw, tamit.
Boo fi juumee, ñoom seen yoon nekku ci.
Waaw, c'est ça. Bon, loolu tamit.
Ñoom kaso bi pour ñeneen ñi la quoi.
Waaw, bon, loolu tamit ñoom dañ leen di bàyyi ñoom ñu assumer donc seen responsabilité. Mais ñun dañoo jàpp ni on est dans un Sénégal boo xam ni donc ñun ñëpp a bokk Sénégal bi. Bon, war nañoo mën a donc rafetal. Donc bu nit juumee ci dara, donc daal di dugal ay kàddu jégal, war nañ ko mën a jégal. Mais ak contexte bi fii nii mu toll ak réew mi fii nii mu toll, je pense que donc jàpp nit ñi war nañoo di fayantoo, donc di mettital nit ñi, parce que Sénégal ko laajul. Voilà, donc ci contexte boobu ñun toujours ñun la ñuy waxee lépp loo xam ne donc dafay woote jàmm rek. Donc le président de la République, kenn waru ko cee jiitu, kenn waru ko jiitu. Donc ñu koy lancer un appel solennel di Di ko xamal ni ko ñun ñëpp ci njabootam la ñu bokk. Xëy na la différence mooy bokkuñu donc gis-gisu politique. Mais na jàpp ni donc ñun ci njabootam la ñu bokk. Ay xale lañ, ñoo ngi ci yoon te dara taxuñu jug donc lu dul Sénégal defaru. Voilà, mu jël donc ses considérations donc pour que man ñu fekk si ci li nga xam ne donc ñun ñëpp ànd nañ ci, donc bootu ci suñu ginnaaw coordonnateur, ci suñu ginnaaw leader muy Birame Souleye, donc mu def preuve de clémence pour que donc le Sénégal continue à marcher.
Macha Allah, kii bi am na solo. Waa pourtant boo liiree sax kii Birame Souleye bi, di nga xam ne ci contexte même sax ñi fa nekkoon décortiquer nañ kii bi que ni humour lañ nekk, maanaam ci côté humour quoi, parce que boo seetee takki ne na ñoom Amadou Ba ak ay ñoom kii yëpp, boo xoolee façon bi di nga gis ni humour la. Te et puis les autres lim ci misé woon it, gis nga ñëpp bi mu waxee ñëpp dañoo ree. Kon donc ñëpp jàpp nañ ni ci cadre kaf lañ nekkoon. Léegi bat bon, damay ñëw ci beneen point boo xamante ne bi lëmbe na réew mi ci jamono juñ toll nii. Muy seen leader, yéen waa PASTEF, bi nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Sortie bi nga xamante ni bi def na ko. Mu nekk sortie boo xamante ni bi mu ko defee ca France 24, yëngal, mel na ni yëngal na république bi. Waaw, yéen nag booy nag yéen ñu mën a partager ngeen. Dafa mel ni yéen internet bi da ngeen koo téye teg ci seen loxo.
Ça c'est notre force.
Waaw, loolu nga xamante ne bi fi mu toll nii nga xamante ne bi yëngal na kii bi, nan ngay gisee ak communiqué bi nga xamante ne bi moom la état bi def ci sortie Ousmane Sonko bi mu ginnaaw bi mu génnee, ak tamit wax yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko fa, parce que tamit wax na fa ay wax yoo xamante ne bi nit ñi nee nañ wax yu dëgër la, yoo xam ne yëkkatiwaat na ko. Nu ngeen jàngatee loolu?
Waaw, bon, sortie président Ousmane Sonko moom du ñu def donc lu dul rafetlu ko, te tamit bettuñu moom. Yàlla def na lu mu def ci moom. Il suffit que donc mu jël kàddu antu rek, donc dafay yëngal àdduna, surtout nag yëngal république bi.
Moom mooy yëngal wala yéen a yëngal?
Waaw, donc lépp ci Pastef la rek. Lépp ci Pastef la, te on a un leader boo xam ni liñ ko jiital donc rëccu wuñ ko, parce que donc liñ ko doon doyee moo ngi koy doxal donc ba mu mat sëkk. Waaw, bon, li ci des nag mooy comme ni nga ko waxee rek, donc wax na li muy wax, te tamit je vois que ni donc ñun loolu c'est notre force. Parce que résistance moom moo ñu jëlee ci point A indi ñu donc ci point B. Donc je pense que ni ñëpp xam nañ ñi ñu jàkkaar lool, ñoom seen doole ak seeni pexe. Je pense que donc bu ñu sëggoon rek bàyyi yi ñuy door yat bi, tey du ñu agsi fii. Donc noonu mu ko waxee, donc c'est une forme de résistance, wane ni donc ñun on est là, on continue donc à exister et on continuera donc à exister.
Léegi man yéen man seen xeex, yéen seen xeex da ngeen cee xeebut kenn. Man c'est que loolu tamit beneen point la. Da ngay gis Barthélemy yi wax ni booy désabonné, ba ci lëx lëx wax booy désabonné, mu dawaat ñëwaat. Ah, ba ci Pawlish nee na bi mu waxee Ousmane Sonko rek dafa xewi. Donc yéen maanaam yéen da ngeen cee xeebul kenn koo xamante ne bi wax na safaan ba rek ngeen war koo mën a dóor rek. Da c'est que bon, organisation boobu aussi tamit jaaxal na nit ñi, parce que gars yi dañuy wax naan ay lobby yu puissant, lobby yu puissant, mais yéen dafa mel ni yor ngeen lobby bu am doole tamit. Nu jëf yi demee noonu quoi? Parce que man bon, boo la gisee nii nga nekk jeune, te daf may wóor ne man yéen a ngi ci biir kii yi.
C'est ça.
Mais nan la yëf yi demee noonu? Parce que yeneen parti am nañ ay kii, mais bu Pastef bi ñu yoree, boobu bu doy waar la.
Waaw, bon, du
Nan la demee noonu? Nu ngeen di coordonné noonu?
Waaw, bon, coordination bi donc lu yomb la. Dañoo am donc benn dénominateur commun. Dénominateur commun bi mooy ñun ñëpp ay nitu principe lañ. Te tamit ku nekk ci ay principe rek dañ la ciy fekk si, jàppale la, ànd ak yow donc ci loolu. Mais boo wàccee ci say principe, donc ñu gisee la leneen, ñun am nañ droit donc bàyyi la. Donc c'est aussi simple que ça.
Mais da ngeen di bàyyi ba noppi def campagne ne bàyyi leen ko.
Waaw, mais loolu aussi am nañ ci droit. Donc puisque c'est des frères et des sœurs ñoo xam ne donc ils sont unis donc par un dénominateur commun, donc bokk principe di xeex. Ah, jàpp nañu également bu ñu tollee ci mbir mën nañoo yëglu ne ah, nit wala diw wala affaire bañ doon jàpp kat léegi kat génne nañ ci donc suñu loxo.
Mais est-ce que xam nga ni Omar, ñii ñoo ëpp télé yi doole fi mu toll? Ñoo ëpp télé yi doole, ñoo ëpp rajo yi doole. Man jaaxal na ma.
Waaw.
Mamadou, waa Thiès.
Waaw, su kay, voilà.
Ci booloo boobu ngeen booloo, Nekk benn say boo xam ne kenn mënu leen koo dindi, te loolu dëgg la. Donc bis Birame Souleye waxee wax ji, yéen ñi nga xam ne yéen a booloo, jàpp ngeen di def na erreur bu baax a baax?
Waaw, bon, mën nañ ko nangu. C'est-à-dire que donc wax, ñun ñëpp Yàlla dañoo dimbali, donc ay doomu aadama lañ tamit, am suñuy xel donc di xalaat. Donc bi mu waxee wax ji, donc ku ci nekk am na donc fu mu la àgg ci sa xol. Donc waxtaane nañ ko donc suñu biir. Heureusement que moom, ñun lu ñu jàppoon donc ci suñu xel ak suñu xol sax, donc looloo nekk ca moom. Ba moo tax le lendemain la mu def donc mu def ko. Te je pense que donc comme nu ma ko waxee rek, donc loolu mu mujjee def muy vidéo bu donc mu mujjee génn di jégalu askanu Sénégal, surtout askanu Sénégal. Jégalu ne donc le président Macky Sall, mais li mu jégalu askanu Sénégal, man ça me semble donc le plus important. Loolu dafay wane ni donc nitu kese la. Avant Yàlla donc oui.
Xam ne am ngeen ay force.
Oui.
Mais est-ce que Pastef amul ay faiblesse yoo xam ne dañ ko war a reconnaître? Keroog benn journal bind na ko, mooy faiblesse yi mooy bari na ci ñin jàpp ci yéen wax lu ëpp wala bind lu ëpp moo leen ko yóbbee. Parce que bu ñu déggee Birame Souleye moom, au delà de Birame Souleye, Ousmane Sonko, bu ma demul élection dañuy dem ci kaaw. Des fois discours bu tàng boobu noonu. Est-ce que nekkul seen faiblesse quelque temps benn jamono ngeen di prêter le flanc ci ki ngeen jàkkaarloo? Yenn saa yi dafa mel ne yéen a koy jox yet bi na ko dóor ñu quoi. Waaw, est-ce que des fois mënoo leen discours bi ngeen gën ko xoolaat?
Waaw, c'est ça. Peut-être que donc on est dans un Sénégal boo xam ni discours yooyu wala donc yenn sorties yi donc dafay gaañ. Mais on est donc bu ñu nekkoon ci yenn démocratie yoo xam ni donc lépp luñ fi tuumaal nit wala donc ñu topp ko ci ba tëj ko, boo demoon ci démocratie yooyu donc du fa am. Je pense que donc yooyu yëpp, man dama jàpp ni donc atu la yenn discours yi ak yenn donc écrits yi wala yenn sorties yi atu la donc pour le camp d'en face, pour ñoom ñu mën cee jàngat. Parce que donc souvent c'est des critiques, ces critiques yooyu mën na nekk donc de source de ñoom ñu jël ko donc jàngat ko, xool donc voilà, jariñu ci. Tout simplement. Je pense que donc ñoom ñoo war a mën a am élégance, xam ne ñun on est donc de l'autre côté, mais lépp lu ñuy def rek ci démocratie ak ci moral lañ koy teg, donc ak ci loo xam ne donc dafay jëmale réew mu kanam. Donc ñoom nañu wàcc seen bopp, xam ni donc yii ni ñuy def amul njariñ. Waaw, donc jàpp nit ñi tëj, ku wax donc nga yóbbu ko mandat de dépôt wala donc nga toroxal ko. Je pense que Sénégal fii nii mu toll laajul loolu.
Waaw, man damay desandi ci ba tey si wax ji nga xamante ni yëkkati na ko moom suñu ministre bi yore wàllum communication bi muy Moussa Bocar Thiam. Dégg nañ lim ci wax, mu ni traitement bi nga xamante ne ni même waa France 24 def nañ ko ci mbir mi sax amul éthique, amul équilibre ci kàddu yooyu nga xamante ne ni seen leader bi yëkkati na ko, moom Birame Souleye, mu jëm si chef de l'État bi muy diffamé, rawatina nag mu jéggaan yi dem ci yeneen réew. Est-ce que jàppoo leen ni problème bi war na mën a nekk loo xamante ne ni luy jeex la, puisque ñoom dem nañ bay xamle ne France 24 couverture médiatique bi muy def dafa tendancieux, mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni est-ce que du leen gën a jural loraange aussi?
Bon, je ne pense pas, parce que man li ci waa France 24 mujjee def, donc def ko ci comme reportage, man loolu laa jàppoon, c'est-à-dire que mbir mu tollul foo xam ne war nañ ko mën a amplifier donc ba koy internationaliser. Donc Birame, il doutait tout simplement de la non candidature de Macky Sall. Donc te loolu am na ci droit, donc dugal ko également ci benn contexte. Te boo xoolee waa France 24, donc ñoom loolu la ñu wax. Donc c'est un leader qui a parlé boo xam ne il continue toujours donc à douter donc sur la candidature donc de Macky Sall. Waaw, bon, c'est-à-dire
Nga ministre bi. Man dama jàpp ne moom Moussa Bocar Thiam avocat, mais xamul dara ci communication. Waaw, moom day des fois daa am loo xam ne moom du ko bëgg a génne ci journal bi te du ci dañ. Mooy commentaire mënoo ko ci dindi. Teg ci moom ci ay détails lay dugg. Tubaab bi dañoo jël détails yi teg fële. Ñëw ci lan moo lal wax ji. Maanaam ñoom dugguñu ci détails yi. Loolu nan nga mu ko reprocher journaliste? Xam dara ci métier bi. Pour man métier bi dañ ko dénk koo xam ne ministre boo xam ne xamu ci dara.
Voilà, c'est ça. Donc je pense que c'est un message véritablement boo xam ni c'est indigne même d'un voilà, d'un ministre ou bien donc d'un gouvernement. Waroon nañ ko mën a donc xoolaat bu baax, parce que ñoom dañoo essayer charger.
Donc dañoo essayer charger et je pense que donc waroon na mën a donc bañ a àgg foofu. Voilà, très bien. Donc bon, et on comprend leur position. Dañoo nekk toujours ci benn campagne boo xam donc c'est pour décapiter donc Pastef. Donc nit ñi ngi koy wax.
Boobu yenn saa yéen lañ ciy jàppale.
Waaw, bon.
Man des fois ma gis ci Pastef nit bind wala mu wax wala mu def loo xam ne mooy kaay jàpp ma.
Waaw, bon, effectivement da xam nga.
Ousmane Sonko mos na ko wax, loo leen bind ci internet. De leen ko xool parce que gars yi du leen may dara. Moom mos na alerter ci côté boobu.
Le président en personne donc.
Birame Souleye doon benn nit boo xam ne jàpp nañ ñëpp, moom rek mooy wax ci turu parti bi. Dem na am ñu tax ñi xalaat plan B pour moom. Moom mu ñëw taxaw ci penc mi di xaru.
Voilà, c'est ça. Bon, moom mooy donc li ma njëkkoon a wax rek. Je pense que wax bu xasee ba jub ca ka koy dégg ak na mu koy analyser, donc loolu tamit lu ci am solo la. Man jàpp naa ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi, ñoom ñu jàpp ni donc dafay gaañ wala dafay déstabiliser, loolu amul. Nañu jàpp ni donc on est dans une démocratie, liberté d'expression. Ñoom nañu am donc grandeur, donc am également humilité, donc di dékkandu. Voilà, donc yenn yi nag peut-être que donc mën na déraper et on jusque là donc dañuy lancer un appel véritablement donc à tous les patriotes. Donc comme nu ko président Ousmane Sonko donc joxee ndigal, bëggee ko noonu, ku ci nekk balaa ngay waxati wala balaa ngaa bindati, donc nga xool ko bu baax. Boo ci mënee discuter ak donc say xarit wala say morom, nga def ko pare donc avant nga koy génne.
Dama bëggoon des Thiès. Xam ne saa sànq mi ngi lay tooj avant ñuy dugg, mais gis na ni Thiès yënguwul. Mais semaine bi sax gis naa nag ngeen jëm loo xam ne sax parti bi yéen a ko lancé, mooy candidature Ousmane Sonko, maanaam kii bi nu mu tudd, congrès d'investiture bi. Waa Thiès ñoo njëkk a jóg. Gars yi nee na jàpp nañ ko samedi. Pourquoi candidature boo xam ne gars yi neen ci wàllu yoon am na gàllankoor? Ga am na Macky nee na 2019 am na ñu noonu dañuy bokk duñ bokk. Te ku warul bokk doo bokk. Te ku yoon war a tëj dina la tëj. Balaa nga naan am da nga fay ne ngeen naan da ngeen investir waa ji, yéen mënoo leen daaneel barricade yi. Naan da ngeen koy investir, yéen barricade yaa ngi fee, mënoo leen ci dara.
Voilà, actuellement donc dañ cee nekk parce que jusqu'à présent amul dara loo xam ni moom moo mën a gàllankoor la candidature du président Ousmane Sonko. Te tamit donc ñoo ngi ciy travail bu baax a baax. Donc lépp luy diversion wala et cetera, ñun intéressé wuñu. On sait que donc le président Ousmane Sonko, ba fii ñuy wax ak yéen, donc il est éligible. Te tamit donc ñoo ngi travailler ci loolu donc pour que le 15 incha Allah donc ñu def investiture bu mag boo xam ni.
Choisir jour boobu parce qu'il paraît que dégg naa sax jour boobu mooy jour anniversaire waa ji.
Oui.
Ngeen bëgg a jël boobu bés jagleel ko campagne.
Waaw, dañuy wax ne donc tombé moom moo waral ay gaaf.
Est-ce que tombé la?
Waaw, bon, ci li ñu yaakaar. Ci li ñu yaakaar.
Est-ce que dina ñëw? Parce que mu ngi ñu tëj fa lay mënul génn.
Waaw, bon, loolu donc dañuy bàyyi donc les choses donc se dérouler. Parce que Pastef, comme ni ñu ko waxee, donc c'est pas un problème de personne. Vous avez vu, même moom bu ñëwul wala keneen ñëw tamit, ñun du tee événement bi moom. Donc ce sera un très événement boo xam ne àdduna ak Sénégal donc ñoo ngi koy xaar.
Mais daa am lu ma bëggoon mu leeral ma ko par ci waxtaan Massaly. Booy boobu mu jàppoon noonu, Massaly daf mel ne jamono yi moo poñe Thiès. Thiès réew mi yëpp yëngu na, Thiès na teg. Massaly ñëw jàpp benn booy wane. Qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, bon, je vois que ni donc situation boobu ñun na xam nañ ci lu bari. Te quand tu dis que donc Massaly dafa poñe Thiès, poñewul dara. Te je pense que ñi muy liggéeyal wala ñi mu bokkal camp ñoom lay nax, parce que ñun donc on est à Thiès, on connaît la situation.
Lan moo xewoon ci image boobu?
Voilà, li xewoon ci image boobu te ñun ñu gëstu ko bu baax a baax a baax. Donc c'est un jeune boo xam ni c'est un jeune couturier bu liggéey woon wàcc, vous avez vu, donc di tëj atelier am, taxaw ci tali bi di xaar lu ko yóbbu. Fa la ko donc police fekk ramasse ko. Donc ci information yu leer, fa la ko police fekk donc ramasse ko. Mais xamuñu nag nan la ñu def donc ba mu tombé ci loxoy Massaly. Voilà, mu doon nag
Massaly moo jàpp booy, mais police moo jàpp booy.
Donc c'est la police des Parcelles Assainies bu Thiès, donc ñoom ñoo jàpp xale boobu. Xamuñu nag donc nu ñu def ba mu dugg donc ci loxoy Massaly. Te ñun donc ñoo ngi koy topp, te tamit mbir mi du fi yem. Donc on va, comme ni ñu ko waxee woon, donc en coordination départementale, on va préparer donc une plainte boo xam ni donc dinañ ko def pour que ñu leeral loolu. Donc lan moo waral donc police bi jàpp donc xale bi, après mu dem mujj ci loxoy Massaly? Loolu moom je pense que lu ñu war a leeral ba askan wi la.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Voilà, donc di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di am véritablement mbégte di ñëw donc sur le plateau de Walfadjri donc ak solution, comme ni ngeen koy waxee, parce que organe de presse la yoo xam boo xam ne yàgg yàgg nañ ko suivre te ngeen amal réew mi njariñ lool. Donc di leen massawu ci événement yi nga xam ne donc mujjoon na dal Ci seen kaw. Mais dëgg moom, boo leen ci nekkee rek, doo leen ci wét, parce que gis nañ donc bu natt bi tegee ci seen kaw, donc rapidement le peuple sénégalais ñëw nañ donc jàppale leen ba ngeen génnaat ci. Donc ñu koy sant Yàlla bu baax, di également profité ci occasion bi di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Sidy Lamine Niass, xam ni fële mu tëdd, donc Yàlla na fa tëddee jàmm. Yàlla nangu ko ci ay loxoom, donc tàbbal ko àjjana. Moom it donc bay na waaram bu baax. Comme nu mu leen ko waxee woon rek, donc yéenay ay relais. Li mu leen waxoon donc comme mission, donc télé bi télé Sénégal la, Walf Walf Sénégal la. Te jusque là donc vous n'avez pas trahi, te ñu leen encouragé donc ci yoon boobu ngeen nekk, xam ne donc askan waa ngi ci seen ginnaaw. Lu ñu bëgg donc ci wàllu démocratie ak ci wàllu donc Sénégal bu am jàmm, je pense que donc yéen a ngi ci bay seen waar bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Merci.
Di leen xaar ci gone
gërëm bu baax Mouhamadou Diakhaté, vice coordonnateur Pastef Thiès Nord. Di ñaanal Birame Souleye, boo jógee fii balaa ngaa egg Thiès mu génn.
Amin, amin, amin.
Waaw, di ko ñaanal képp ku nekk ci kaso bi tamit.
Amiin.
Ñu bàyyi la affaire yi oyof quoi, comme Macky nee na bàyyi na gaa yi bàyyi.
Kon na bàyyi.
Waaw, kon ñu noonu di nuyul moom Mbodj bu baax a baax.
Incha Allah.
Incha Allah, kon di la gërëm bu baax suka, di ko ñaanal moom tamit.
Macha Allah, Omar bun Xataab, ah, di leen xaar ci gone Thiès.
Voilà.
Di leen xaar ci nitu Thiès, di leen xaar ci nit koo xam day am ay valeur.
Waaw, c'est ça.
Di leen xaar ci nitu Thiès boo xam dafa am yar. Toog ku wax ak askan bi, nit ñi xam li muy wax. Di leen xaar ci moom.
Pastef tamit, Pastef tamit loolu kese la.
Waaw, merci beaucoup Mouhamad, ah, kontaan nañ trop, vraiment, vraiment kontaan nañ. Nga nuyu ñu waa Thiès.
Ñëpp nañ ko dégg saa su te tamit dinaa la xaar boo ñëwee weekend.
Waaw, dinaa ñëw incha Allah, seet la incha Allah. Merci beaucoup Mouhamad.